Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel na tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci ñaan yi lislaam tegtal jullit bi ci ñetti mbir yi. Bu njëkk bi mooy bu déggee séq guy sab. Bu déggee séq guy sab, séq nag mooy ginaar gu góor. Waaw, kon bu njëkk bi mooy quand il entend un coq qui chante, foofu lan la war a ñaan? Bu ñaareel bi mooy bu déggee mbaam mu ŋaax. Mbaam mu ŋaax muy un âne qui braie, muy bu déggee mbaam mu ŋaax, lan la war a ñaan? Bu ñetteel bi mooy bu déggee xaj buy baw. Xaj buy baw muy un chien qui aboie. Moo tax mu ne: addu'aau inda siyaaxi diik wannahiiq wannubaax. Jullit bi bu déggee séq guy sab, wala mu dégg mbaam muy ŋaax, wala mu dégg xaj buy baw, ana lan la war a ñaan? Mbokk yi, xam naa ci biir waxtaan wi, ngir ñu am li ñu soxla yépp ci njàngale yi ba mu mat, fàww ñu sukkandiku ci ñaari xadiis, ñaari xadiis. Kon sans plus tarder, damay daa di dugg directement ci xadiis bu njëkk bi. Mu ne: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida samictum nuhaaqa alxamiiri fatacawwaduu billahi min alshaytaan, fa innaha ra'at shaytaana. Wa ida samictum siyaaxa diyaka fasalu llaha min fadlih, fa innaha ra'at malaka. Muttafaqun alayhi. Dañu jële ci Abi Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: bu ngeen déggee mbaam muy ŋaax, mbaam muy ŋaax, bu ngeen ko déggee, na ngeen ñaan Yàlla mu musal leen ci seytaane. Waaw, jullit bi saa yu déggee mbaam muy ŋaax, lim ci war a teg mooy dafa war a wax: audu billahi min alshaytaani rajim. Waaw, ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax mbaam saa yu ŋaaxee rek gis na seytaane. Kon yow mi ko dégg nag, ngir nga mën a mucc ci musibam seytaane moomu, li lay rawale kay mooy nga ñaan Yàlla mu musal la ci seytaane, muy wax: audu billahi min alshaytaani rajim. Mu ne bu ngeen déggee nag séq guy sab, bu ngeen déggee séq guy sab, na ngeen jàpp ne contexte boobu contexte nangu ñaan la. Kon na ngeen ci occasionné wu, na ngeen ci profité ñaan mbooleem lu ngeen bëgg, mbooleem lu ngeen bëgg ci gudd fan ak wér ak jàmm ak xéewal ak suturaak yépp, na ngeen ko ñaan ci jamono jooju. Mboolem lu ngeen ragal itam ci deegu ñaaw ak ci ak ñàkk ak ci ak weddeeg mboolem yi nga xam ne yu baaxut la wala yuy lore la, na ngeen profité ci occasion boobu ñaan Yàlla mu musal leen ci. Waaw, ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax seq saa yu sabee gis na malaaka, te malaaka moom ku ne xam na la ci Yàlla waxoon: laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yu'maruun. Ñoom ci njub rek lañuy tënku, fu ñu toll dañuy jaamu Yàlla te duñ ko moy. Kon nag ku teew ci malaaka yooyu, fa mu teew foofa yërmande nga fa. Contexte boobu itam contexte yërmande la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saa yu ngeen déggee seq guy sab, na ngeen profité ci occasion boobu ñaan seen soxla yépp, ndax jamonoy nangu ñaan la. Ñenn ñi nag bu ñuy wax dara ba dégg ginaar gu sab moom, dañ naan seede Yàlla, jàpp ne ginaar gi ñoom lay dëggal. Waaw, loolu nag xam naa moom yeneeni mbir la, waaye lii daal mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ku dégg mbaam mu ŋaax, Na wax audu billahi min alshaytaani rajim, wala mu ne Yàlla na ma Yàlla musal ci seytaane, wala Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane. Waaye ku dégg seq gu sab, na ñaan ay soxlaam, li mu bëgg yépp Yàlla ñoddil ko ko, na ñaan Yàlla xëccal ko loolu. Waaye li muy ragal yépp itam, na ñaan Yàlla dàqal ko loolu. Mbokk yi, xadis bi muttafaqun alayhi la, muy Buxaari ak Muslim, ñoom ñaar ñépp ñoo ko solo. Mbokk yi, kon noppi naa ci xadis bu njëkk bi, damay ñëw ci xadisu ñaareel bi. Mu ne: wa an Jabirin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida samictum nubaaxa alkilaabi wa nahiiqa alxamiiri billayl fatacawwaduu billahi minhunna, fa innahunna yarayna maa laa tarawna. Rawahu Ahmad wa Abu Daawud wal Buxaari. Kon mbokk yi, dañu jële ci Jaabir, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen déggee xaj buy baw guddi wala mbaam muy ŋaax guddi, na ngeen ñaan Yàlla mu musal leen ci xaj boobu di baw wala mbaam moomu di ŋaax. Ñu ne ko: waaw, lu tax? Mu ne ndax mala yu mel ne xaj wala mbaam, Yàlla da leen a may ñuy mën a gis loo xam ne doomu aadama mënu koo gis. Waaw, kon ku dégg xaj buy baw guddi wala mbaam muy ŋaax guddi, na wax audu billahi min alshaytaani rrajim, wala Yàlla na ma Yàlla musal ci shaytaane, wala Yàlla na ma Yàlla musal ci looli xaj biy baw wala looli mbaam mi ŋaax. Waaw, ñu ne ko: waaw, lu tax nga sant ñu buñ déggee xaj buy baw wala mbaam muy ŋaax guddi ñuy muslu, ñuy ñaan Yàlla mu musal ñu ci ñoom? Mu ne ndax mala yu mel ne xaj ak mbaam, Yàlla may na leen ñuy gis loo xam ne doomu aadama munu koo gis. Kon daal mbokk yi, ngir tënk rek, ñetti mbir yi daal ñoo fi nekk. Ku dégg séq guy sab, séq guy sab, ku ko dégg na ñaan Yàlla ay soxlaam, ndax jamono ji séq di sabe jamonoy nangu ñaan la, ndax moom séq saa yu sabee dafa gis malaaka. Muy benn. Ñaareel bi, képp ku dégg mbaam muy ŋaax, moo xam guddi la wala bëccëg, na ñaan Yàlla mu musal ko ci seytaane, ndax mbaam saa yu ŋaaxee gis na seytaane. Waaye ku dégg itam xaj buy baw, moo xam bëccëg la wala guddi, waaye rawatina nag guddi, ba léegi na ñaan Yàlla mu musal ko ci seytaane, ñaan Yàlla itam mu musal ko ca la xaj bay baw, ndax mbaam yeeg xaj yeeg séq yeeg mala yooyu, Yàlla da leen a may capacité ñu mën gis loo xam ne doomu aadama mënu koo gis. Waaw, kon mbokk yi, xadis bi Ahmad moo ko solo ak Abu Daawud ak Buxaari. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer ak di partager lien wu chaîne beeg lien wu waxtaan yi. Di leen xamal ne ci chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin, ay innovation de taille ngeen ciy gis, incha Allahu rabbi, te loolu yàggatul dara bu soobee Yàlla. Jàngeen jëf, wassalaam.